Ki wax affaire gént, ndax nit mën na compter ci gént. Gis nga Sëriñ Babacar Sy wax na ci benn xasidaam ni janeer tepp tepp la boo xam ne mooy dundal xalaat. Janeer nee na tepp tepp la boo xam ne mooy dundal xalaat. Janeer moom la ñu tuddee alxayaal. Dana dundal, tepp tepp la boo xam ne dana dundal xalaat. Janeer, nit ku ne nu kattanu janeeram toll, xalaatam mën na toll noonu. Wante ku amul janeer doo am xalaat. Mi ngi tudd alxayaal. Am na itam lu tudd ak tayf. Malaan mu woyof la, di la muural sa yóor pour nga nelaw. Di la muural sa yóor pour nga nelaw. Moom loo gis bu la sàngee ba noppi, moom la ñoo tudde gént dëgg-dëgg. Parce que gént xulum ak gént ruya bokkuñu. Ndax dañu wax ni gént daggit la ci waxyu, bu fekkee ni ruya la, waaye bu fekkee xulum la, gént nii rekk kese kese, ñenn ñi dañuy reer lu ëpp. Waaw, bu ko defee gént ay gaynde di leen dàq ak yu kenn xamul, fekk reer bi la. Waaw, moo tax yonent bi ni di leen reere lu woyof, te itam ngeen di dox ñetti tànk soog a tëdd. Waaw, lu ko moy te wax nañu ni yàpp nga lekk ko, war nga ko ormaale 11 waxtu soog a teg leneen ci moom. Bu dee yàpp nag war nga ko ormaale 12 waxtu soog a teg leneen ci moom. Waaw, ki lekk yàpp léegi nag daldi tëdd léegi ni dafay nelaw, kooku dina gis lu ne ci guddi gi. Kooku dina gis lu ne ci guddi gi, mara détaillé. Moo tax foofu it organiser ko baax na, bañ a topp sa bakkan. Yonent bi moo mel noonu.